Mbokki BKM TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen yëgal xibaar bi nga xam ne xëy nañ ko tey ci lu jëm ci Adji Sarr ak audio yi. Ñu bëri dañoo xëy tey ne Adji Sarr dafa génn dëkk bi, dafa génn dëkk bi. Xaw ma nag ci ban réew la jëm, mais ñoo ngi gëstu information bi, luñ ci mën a am dinañ leen ko indilaat. Waaye ginnaaw bi audition bi amee 5 jours tey ak audio yi nga xam ne wóolu noonu nañ Baye Mbaye MC mu indi ay audio, indi ay preuve am, témoin yi nga xam ne Baye Mbaye indi na ko, ñëpp gis nañ liste bi. Waaw, liste bi nag ñu bëri d'accord nañ, ñu bëri weddi nañ liste bi, loolu du dëgg, ñu bëri nee nañ lii dëgg la. Waaw, ginnaaw loolu bi mu amee, Adji Sarr nag génn dëkk bi. Ñu bëri loolu lañ xëy tey, nee nañ Adji Sarr daal te daal daa fajaru, xamuñ ci guddi bi la jóg, xamuñ ci fajar bi. Mais Adji Sarr daal ñu bëri d'accord nañ ne génn nañ dëkk bi. Ba tax na gis ngeen noonu image yi, image yaa ngi daw noonu ci kii bi. Image yi moom day wane ne rek li gars yi di wax dëgg la, ndax aéroport la nekk di waaj a jël vol. Ñëpp d'accord nañ ne image yi ñoo nekk nii. Waa Adji Sarr nag, ginnaaw audio yi nga xam ne fii toon na, am na audio bi génne fan yii nii, ñëpp dégg nañ Mamour Diallo di wax ak Adji Sarr affaire génn réew mi. Waaw, ñëpp dégg nañ audio yi. Mu nekk loo xam ne nag dafa doy waar trop, doy na waar trop trop trop. Mais ñoo ngi leen di toppal xibaar yi, luñ ci mënte am beneen yoon rek dinañ leen ko indil mu gën a leer. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax yéen ñii di topp seen bi nii di BKM TV. Ñoo ngi leen di sant ngeen di abonné, di partager, ndax mooy yombal liggéey bi, mooy yóbbu liggéey bi ci kanam. Jaajëf.